Mbokki internetu Casa TV Bignona, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci abonné yi ak teewlu bi ngeen teewlu seen chaîne Casa TV. Ñu ñëwaat ci suñu beneen numéro, kii kan la. Tey ñu am invité bu mag, ndaanaan, xam naa ni dina présenté wu léegi, fas yéene waxtaan ak moom. Donc ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Waaw, léegi ñu bàyyi la rek, ginnaaw bi ñu la dalalee ci Casa TV Bignona, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yow Amadou mi nga xam ne ni yaa yor Casa TV, nga am mbégte ak xarañte invité ma ci émission bi wax kii kan la. Ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilah rabbil alamin. Ba bu ñu fi jógee rek mu nekk émission bu dàq ci émission yi ci kàttan suñu borom. Man maa ngi tudd El Hadj Niang. El Hadj Niang mi ngi juddoo Touba, mais maa ngi màggee Ziguinchor. Laa defee école primaire ci benn école bu ñuy wax François Ntap, ñu gënoon koo xam ci turu école Thiong. Fa laa defee sixième ba CM2, fa laa amee sama entrée en sixième. Ñu affecté ma, ñu orienté ma CM Teti Diédhiou, ma def sixième ba troisième, fa laa amee BFM. Ensuite ñu orienté ma lycée Niabo, fa laa def seconde ba terminale. Malgré des pépins santé, Yàlla dogal ni j'ai pas parvenu pour def baccalauréat bi année boobu. Ci laa jógee delluwaat Touba. Après sama dem Touba, ci laa embrassé commerce bi. Njëkkee Touba ci marchand ambulant, parce que yàgg ma am place marché Ocass, nekk fa ak ay coow yi amoon marché Ocass ba ndigal juboon ci Serigne Saliou, yal na ko yal na Yàlla yokk ay leeram. Ndigal loo xam ne ni mooy fi ñu nekkoon nekkul barab boo xam ne ni bu ñu war a mën a toog di fa jaay la. Ci laa jógee tu marché Ocass ñëw dellusiwaat Ziguinchor, nekk ci diggante marché bi ak garage bi, di fa yëngu ci wàllu commerce jusqu'à 2006, 2005, 2006 ci la ma Yàlla indiwaat, ma ñëw nekk Bignona, nekk Bignona di fi ambulant ba mu yàgg ma am fi place di fi jaayee. Comme que man dama yàgg di yëngu ci ay amical école, ay Fosco dama ci daan bokk, amical école entre élèves dama ci daan bokk, di organiser ay soirée, di organiser lu ne, parce que loolu école la daal moo ko laajoon. Yàlla dogal bi mu ñëwee fii tamit, comme que am na amoon na habitude boobu, ci laa ñëw di assister réunion yi nga xam ne dañ ko def ci biir marché bi. Jamono boobu je crois que Serigne Ñing moo nekkoon président marché bi. Ci laa ñëw ci réunion yi, samay question yi may posé ak samay contribution yi may joxe. Ci la ma Serigne copte ni ma yow sa place du ci biti, sa place ci bureau bi la. Ci lañ ma def ma nekk président à l'organisation et de la communication Du marché.
du marché.
Man nekk ko ba mandat Serigne jeex, ñu dem élection, ñu def Abdou Badji mu nekk président marché bi en 2010, man nekk son secrétaire général. Yàlla dogal tamit man ak Abdou ñu nekk ci vraiment ñu nekk boo nekk bu rafet la. Ba tey ji ma ne moom bu ñu gisantee dara du ñaaw suñu diggante man ak moom. Bi Abdou cédé en 2019 2020, ci lañ def élection, ma joxe sama candidature, doon nga xëccoo ak ay candidats yoo xam ne ni vraiment ñu ma respecté lañ, parce que Ni ma fi nekkee, ñoom mënoon nañ faa nekkee noonu. Te bu ñu fi nekkee tamit, li ma def xëy na dinañ def lu raw loolu. Te nekkin bi tamit rafet na, parce que malgré bi ma remporté élection yi, tàllal naa leen loxo, ñu ñëw di liggéey pour intérêt marché bi.
Ok, ginnaaw bi nga duggee ci introduction boobu, wax nga ni yaa ngi juddoo Touba, màggee Ziguinchor, def intervalle diggante Touba Ziguinchor ba Yàlla indi la Bignona. Sama première question rek mooy lan moo jëlee Alaaji Ñang Touba indi ko Ziguinchor?
Bon, wax naa la ko sama biir question. Murid laa, damaa gëm ndigal. Nekk naa marché Ocass, barab bu ñu nekkoon di fa yëngu. Ñu xamoon.
Maanaam xam nga yaa ngi juddoo Touba. Donc lan màggee Ziguinchor.
Waaw.
Lan moo la indi woon Ziguinchor boobu? Parce que boobu jamono boobu xale bu ndaw nga, tout tànk nga.
Ziguinchor, sama papa moo fi indi woon, moo fi nekkoon doon fi yëngu.
Ci wàllu commerce.
Waa, ci wàllu commerce. Sama 2 ans, astafurlah, sama 5 ans ci la ma fi indi. Sama sixième année ci laa dugg école primaire. Kon ni ma la ko waxee.
Voilà, loolu.
Defee sama cycle étude yëpp biir Ziguinchor. Waaw.
Donc ñu gis ni jàng ba niveau bac, Yàlla def defoo bac, nga dellu di yëngu ci commerce bi. Léegi relais entre Ziguinchor Bignona, lan moo ko indi tamit?
Voilà, léegi comme ni ma la wax ci biir kii bi, introduction bi, nee naa la dama doon def commerce Ziguinchor diggante gare routière bi ak marché Boucotte, nekk genre marché ambulant. Léeg-léeg garage dox, léeg-léeg du dox, léeg-léeg marché dox, léeg-léeg du dox. Ci laa ñëw Bignona di ambulant diggante garage bi, marché bi ak li wër Bignona. Ba Yàlla mi nga xam ne nii mooy dogal ma logé Bignona. Ni ma logé Bignona, Yàlla dogal moo ne ma am fi place. Ci laa commencé na di exercer sama commerce fii di Bignona.
Voilà, donc wax nga ci nga commencé exercer ba Yàlla def tey nga nekk président. Ban satisfaction nga am ci tey ñu tàbb la def la président? Lan mooy sa sensation bu njëkk?
Voilà Mamadou, kooku dinaa am cawarte tontu ci lool, ndax nee naa la bi ma ñëwee ci biir réunion yi sëriñ ñi ngi doon woote ak équipe am, ci laa doon feeñ di poser ay questions, di def ay contribution ba dugg ci biir bureau boobu. Mandat bureau boobu jeex, ñu defaat beneen élection, ma bokkaat ci élection yi, mais xëccoo moo woon poste président wala vice président wala leneen. Poste secrétariat la soxla woon, ma am ko. Bi ma amee poste secrétariat bi tamit, ci laa nekk di ci yëngu ba mandat Abdou jeex. Bëri woon na coow nag ci biir mandat, fin de mandat Abdou boobu bëri woon na coow trop. Comme ni ko nit ñi di waxee rek, sénégalais yi boo nekkee bu ñuy politique da ngay dégg ñu naan équipe bi fi new ñoom ñëpp a yem. Léegi pour wane ni ñëpp yemuñu, moo tax ma daal di jóg, daal di wane sama bopp en tant que secrétaire, te am fu ma waroon a yem, man fan laa war a yem, ma yem fa. Léegi nag dinaa jël reñ bi gérer ko ba ñu xam ni ñëpp yemuñu. Moo tax ma opté wu pour nekk président bi.
Tey bu ñu doon définir président marché, lan mooy taxawaayu président marché ak lan la président marché war a apporter marché bi ak marché bi lan la war a apporter président bi?
Voilà, question boobu damay sawar di ci tontu. Yàlla dafa dogal ñun président marché yi mu fi fekk amuñu salaire, bénévolement dañuy liggéey, amuñu salaire, liggéey ngir Yàlla tax, parce que nee nañ marché bi amul xaalis, kon noonu la fa war a demee. Kon dañuy liggéey ngir Yàlla ak fekk tamit communauté boo gis, surtout nag mu nekk communauté boo xam ne nii communauté ni, comment dire, ni ñu koy waxee sax encore, informel. Ñooñu il faut ñu am ñoo xam ne nii ñoo leen di gunge ci kanam ndax ñu mën a organiser wu. Kon loolu moo indi ñu nekk président pour wane suñu touche li ñu xam ci école, mais aussi li ñu xam tuuti. Jàng nañ tamit, jàng nañ alxuraan, dal nañ baa, jàng nañ alxuraan, jàng nañ arab. Ñu indi suñu touche jàppale askanu Bignona ci marché bi ndax ñu am fu ñu teg commerçant, Bu ñu teg commerçant nag mooy fan ñoo xam ni commerçant bii de nekk na commerçant mais jàng na. Si njàngam boobu nag ci la ñëw nag pour diriger marché bi, yóbbu ko fu kenn mësu yóbbu. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg buñ ko amee, te loolu tam nañ ñaan suñu borom.
Tey bu ñu doon xayma Alaaji Niang président marché 2019 2020 ba tey jii nii, bu ñu doon xayma yan jéego la Alaaji Niang dox yoo xam ne nit ki mën na ci teg bëtam, ak taxawaayu marché bi nan nga ko gisee?
Voilà, bonne question. El Hadj Niang bi mu ñëw ci marché bi di jël njiitu marché bi, fekk naa marché bi amul électricité wala électricité bi néew na bokk. Marché bi ci lëndëm la daan nekk. El Hadj Niang ñoo ne fekk marché bi amul ay gardien, cinq gardiens lañu woon, ñu dem ba mu des deux gardiens. Deux gardiens yu desoon presque daaw ñu liggéey, dañ daan ñëw toog benn barab bu bësatee ñu dem ñibbi. Ma def demande au niveau de la mairie, demande bi tardé ñëw. Ci laa woote benn réunion assemblée générale, waxtaan ak waa marché bi, xam leen ni li ñu fi bàyyi ñun mooy li ñu fi am. Kon li ñu fi am bu ñu ko sàgganee wutuñu ay gardien, kon boo liggéey du fenn lañ koy mën a jooytoo daal. Kon nañ def benn genre quête chaque fin de mois, ñu laaj commerçant bu ne 2000 francs, 2000 francs. Luñ ci am ñu premier mois bu ñu ko defee ñu am 224 000, 240 000. Biñ ko xaymaa ñu xam ne mën nañ ci am cinq gardiens. Ci laa dem jël cinq gardiens ñëw teg leen ci marché ba instant.
Alaaji, 240 000 ci cinq gardiens nag tuuti na de.
Waaw, parce que bu nekkul gardien yoo xam ne nii société gardiennage moo ñu ko jox. Waaw, parce que gardien yi fi newoon nga xam ne mairie moo leen jëloon, musu ñoo weesu, musu ñoo am 40 000, te ñun gardien yi may fay maa ngi leen fay 50 000 par mois. Waaw, benn gardien lañ fi leen fay 40 000, dama juum sax, te yóbbu nañ ko ci 50 000. Waaw, kon boo calculé deux gardiens ñu leen di trois, cinq gardiens ñu leen di fay 250 000 par mois, ku nekk 50 000 lay fay ko par weer.
Ok.
Waaw.
Donc yaa ngi souligner aspect sécurité bi.
Non, Pare bu ci question, waaw.
Ayca, dama.
Ci sécurité bi laa tolloon. Léegi bu ñu jógee sécurité bi tamit, am na beneen point boo xam ne nii moo gënoon sensible, bi nga xam ne nii presque durant ñi fi ràññee yëpp coow li foofu la ëppee woon, muy dépotoir bi nga xam ne moo nekk ci marché bi. Xam nga ko yow fi ma lay wax.
Mbalitu marché bi.
Mbalit mi fi ñu koy déposé, bu ñu xëyee maire bi tracteur bi ñëw jël ko yóbbu. Day dem ba am mois temps boo xam day fees tel, odeur bi fay génne, macha Allah. Kenn da xam ne mu dem bu nawet ñëwee ndox mi fa lay dugg ànd ak mbalit mi, doy waar. Ba am na jamono mun naa ni sax ku fa feebar loolu moo la feebar, parce que dafa jege ak marché bi. Yàlla dogal ci samay demande, wax dëgg Yàlla, ak appui de la mairie, surtout du maire Mamadou Lamine Keita ak ses collaborateurs, ñu jàppale ma ba ñu def fa dal bu mucc ayib ci biir dépotoir bi, ba nga xam ne tey jii ku fa dem bu la neexee nga lal basang sax tëdd fa, di nga tëdd fu baax, di nga noyyi fu baax, malgré dépotoir mbalit la.
Voilà.
Kon kooku tamit dama koy remercier à monsieur le maire. Ok.
Alaaji, dañuy ñëw ci aspect encombrement marché bi, parce que boo xoolee normes yi nekk ci marché bi bëriwul, maanaam ñi topp règlement bi bëriwul. Ndax damay gis place yi nga xam ne ñoom ak diggante ak ñoom ak pavé yi mat na ay 3 mètres, mais dañuy lal ba ci digg pavé yi, ba oto bu ñëwee sax du mën a jàll. Yow en tant que président, ndax jéem nga dox ay jéego pour changer loolu ci biir xar kanamu marché bi?
Waaw, loolu li nga wax ni am na, mais boo xoolee pavé yi, avant ñu ko fay indi dafa fekkoon loolu am, dafa fekkoon loolu am, marché bi tamit tuuti.
Waaw, parce que dama jàpp ni avant pavé yi organisation amuloon.
Voilà.
Donc léegi pavé ñëw na.
Waaw.
Donc ce qui veut dire que xar na génne nañu yoon.
Foofu laa jëm si yow. Marché bi dafa tuuti. Boo xoolee, boo déggee ma la marché bi dafa tuuti, presque marché bi boo xoolee jëlul benn lot, amul sax benn lot, parce que boo xoolee fii coono yi tàmbalee mooy maanaam li nga xam ne ni transconditionnel bi nga xam ne ni moo waroon a yokk marché bi, fu fi appui bi ne Marché bi la waroon bokk. Place ñoom kër ñoom waa kii bitig ñoom waxaab ak jaaw fu mu nekk. Foo dem si transconditionnel bi la bokkoon. Foofu tamit marché bi daf ci waroon a yokku. Yàlla dogal ña fi nekkoon année boobu, xëy na kon ñu jàppoon ne marché bi comme que toll na nii te demande bi bëriwul woon, kon ñu jàpp ne kon transconditionnel mën nañ ko def leneen, mu dem feneen ci mairie bi au lieu que ñu ci yokk ci marché bi. Léegi marché nag, marché boo dem ci Sénégal da nga gis ay yokk, maanaam ay yokk da nga koy gis yoo xam ne ay nit ñoo ci yokk ci marché boo dem ci Sénégal. Ah, ñun nag li ñu bëgg, buñ ko amee dinañ fexe ba marché bi tege dans les normes normales. Mais bu ñu fàttee ni Mamadou, Bignona ñaar rek la am li nit di yëngoo, moo nekk marché bi ak gare routière bi. Après loolu amaatul leneen loo xam wala fa la marché bi di fa la nit ñi di mën a jëlee ay ressources pour mën cee dund.
Waaye tamit Alaaji, organisation dafa baax ci loo gis. Parce que boo xoolee tey côté bi nga xam ne moom la ñu aménagé, def fa dépotoir bi, def fa ay cantine. Ay jamono problème bi ñu daan am mooy oto yi bu ñu ñëwee duñu mën a dugg ndax dafa xat. Mais tey dem nañu ba yaatal ko. Mais gis nañ ni yaatal bi amatul njëriñ parce que dafa profité ci ñi nga xam ne ñoo yor ay place, bëgg di lal seen biiru place, bëgg di lal ba ci digg yoon bi, de ce fait que oto yi sax bu ñu ñëwee problème, ñaari oto mënuñu faa rombante.
Voilà.
Te or que bu pavé yi nekkoon dans les normes, ku nekk yem fi nga war a yem, ñaari oto sax mën nañ fa rombante.
Voilà, loolu tamit ñu ngi ci dox ay jéego. C'est que comme ni ma faral di wax rek, baadoola mënta yar moroomu baadoolam. Parce que tey jii am na loo xam ne nii bu ma ci doxee xuus ci wala ma waxee ci foo xam ne nii war ma ko cee waxee, dina am ñoom xam dañuy jàpp ni soxor la, te fekk du soxor.
Mais la loi, c'est la loi.
Waaw, foofu laa jëm ak yow. Foofu laa jëm ak yow. Léegi xëy na yërmande moo indi ba loolu am, mais dinañ toll ci moment boo xam ne nii ñu ñëpp dinañ gis ni lii c'est pas loo xam ne du logique la, ndax logiqueul.
Ndax yaa ngi koy dox, yaa ngi koy waxtaane ci.
Waaw, Yàlla dogal nii maa ngi ciy dox, maa ngi ciy dox, maa ngi ciy wax, mais dafa am doomu aadama yoo xam ne nii dañuy am xaw a am yërmande. Parce que nee nañ nit fu mu copp, comme que xam nañ ni Bignona amuñu marché lu dul garab, fu nit di coppooral nii daf fa wërsëgam dem yóbbu ci njabootam mu lekk, war nañ ko mën a am tolérance tuuti. Mais dinañ toll foo xam ne nii organisation bi ñu soxla ci marché bi dañ koy am. Te organisation boobu yàggatul, parce que yaakaar naa ni bu ñu xoolee place yi nga xam ne ni ñoo nekk ci boor R kii RN4 bi.
Dinaa fa ñëw moom kay.
Ok, te ñu préfet def ci ay jéego, parce que dañ fa lañu war a agrandissement tali bi fa la war a nekk. Préfet def recensement boo xam ne nii ñi ñu war a endommagé. Yaakaar naa ni loolu buñ ci jubloo rek, leneen li defar li defar marché bi wala li nga xam ne nii moo koy organiser rek, incha Allah fa lay jaare, incha Allah, waaw.
Tey ñu gis loo xam ne néew na nga gis ko ci dëkk, mooy garage ak marché nekk benn bërëb. Je pense que sax mën naa ne looloo gën a indi encombrement bi.
Voilà.
Tey yow lan nga ci indi wala lan nga ci bëgg a indi comme solution?
Voilà, laal nga góomu marché bi ak garage bi, laal nga ko. Ñu bëri nag loolu lañ xamul, parce que boo xoolee ci architecte bi fa la jumte gi tàmbalee. Du ma architecte nag, mais sama xalaat bopp laay waxee. Parce que boo xoolee garage bi fu mu nekk, lieu marché bi la woon. Fii marché bi nekk waroon na ko lieu garage bi. Léegi nag damaa xamul nag ñoom naka nañ doxalee, parce que fekkewu ma bu jël garage bi yóbbu ko ci ginnaaw, jël marché bi teg ko ci kaw tali bi. Te garage yi nga gis ci Sénégal gépp, boo dawee ci RN4 bi ba tolloo garage bi, da ngay mbiic rek daal dugg ci biir garage bi. Ba Carrefour sax loolu fa am.
Te tamit dëkk, man dëkk yi ma jot a xam sax mooy garage ak marché mënuñu nekk fenn.
Bekk, waaw.
Musuñoo nekk fenn. Wala bu musee am sax, tôt ou tard détaché nañ ko.
Merci.
Mais pourquoi Bignona moom mënuñu détaché?
Léegi Ci loolu nga wax rek, am na ay kilifa ñu ci waxtaanal, ñu xamal nañu seen bëgg-bëgg mooy Ñu délocaliser garage bi, yóbbu ko à la sortie de Ziguinchor. En ce moment bu ñu ko defee, dina yomb kon ñu jël garage bi yokk ko ci marché bi. Nga xam ne ni dina amoon njëriñ askan wi, dina amoon njëriñ tamit la commune, mairie bi.
Gis naa ni chaque fois day am juuti, ñiy lal table yi ci marché beeg ñiy lal ci suuf, ñu leen di fayeeku juuti. Ndax loolu marché bi am na ci lu muy bénéficier wu, wala loolu mairie bi dong moo ko moom?
Non, loolu marché bi amu ci.
Marché bi
Marché bi fay juuti la am. C'est que li ma kayit bi ma fekk ñu teg ko fii bi ñuy defar garage bi ak marché bi, convention la boo xam ne nii partenaire la Savoie ak commune bi Bignona ñoo ko sekkoon ñoom ñaar. Ñu tabax marché bi en 2004 avec la signature du représentant de la gare routière et celui du marché, en l'occurrence Amsatou Diané pour marché bi. Fële ñu defoon fa Pa Ousmane Diédhiou pour gare routière bi. Seen signature ak signature commune bi ak signature Savoie moo indi ñu tabax ñaari marché yi. Pour dire encore, c'est partenaire Savoie, commune de Bignona ñoo defar marché Bignona ak garage Bignona, mais c'est pas l'État. Kooku tamit dañ ci bàyyi xel. Yaakaar naa la mooy question bi.
Léegi lu jëm ci marché bi, gisoon nañ ni yaa ngi ko doon wax ci biir wax ni préfet jël na ay jéego pour génnee ñi fa nekk ci RN4 bi.
Léegi Question bi dañ koy delluwaat parce que yaa ngi nii ndax dañuy am dara ci recettes yi nga xam ne moom la ñu war a yóbbu, moom la ñuy jël ci mairie bi.
Waaw, donc Ba waaw, laataa loolu kon mairie marché Bignona fan lay jëlee ay ressources am moom tey bu ñu doon xayma bureau marché.
duñ ci am dara. Merci beaucoup. Léegi moom laa La wax, convention bi nga xam ne nii man moom laa fi fekk dañ jox ma ko, moo nekkoon nii 10% ci recettes yi.
Yan recette?
Recettes yi mairie bi di encaisser ci marché bi.
Mooy 100 francs, 100 francs.
100 francs, 100 francs yi ak cantine yi.
Cantine yi.
Waaw, ak ODP yi, cantine yi ñuy tabax ak ODP yi nga xam ne nii moo encercler marché bi. Liñ ci mairie bi di recevoir, 10% yi dafa war a dellu si comité de gestion bi.
Maanaam 100 boo jël.
20 yi.
20 yi.
10% mooy defe naa Moo non, 10% mooy 2 dërëm.
Fukki yi. 2 dërëm yi quoi.
Waaw, li gën a néew 2 dërëm dafa war a dellu si comité de gestion bi.
Ok, kon marché bi muy am xaalis.
Déglu ma, bi ñoo fi ñëwee ba léegi nag, 2004 ba léegi, ak président yi fi jaar yëpp, gisuma fenn fu ñu ko bind wala fu ñu ko teg wala fu ñu am na, gisuma ko ba ni ma toogee nii man gisuma ko.
Kon yow da nga dégg ni rek marché bi war na am 10% ci
Convention du dama dégg, dama gis ay këyit, convention yaa ngi ak man, bouquin la.
Léegi lu tax président moom doxul jéego yooyu pour récupérer ay 10%?
Voilà, léegi foofu dox nañ ci ak équipe bi fi ja ñëw nekkoon avant Mamadou Lamine Keita, sottiwul. Ñu dox ci ba ni Mamadou Lamine Keita ñëwee nii, sottiwul. Mais terewul nag chaque fois fi ñu ci war a jaar ak ñu ngi ko ciy jaar, liñ ci war a dox tamit ñu ngi ko ciy dox, liñ ci war tamit ñu ngi ko ciy def. Mais daa fekk ni ah boo nekkee commerçant rek, ñu jàppale commerçant rek.
Ndax amul fu ñu tënk, fu ñu téye président rek noot ko ba du mën a wax?
Non Mamadou, yow même bu fekkee xamoo ma sax.
Ndax damaa xam ni dañ koo bind ci convention.
Moom laa la wax ni.
Donc loolu noonu de dafa war a doon loo xam ne xeex la boo xam ne warta waroo lañ ci dellu ginnaaw.
Waaw, xam Nga Mamadou, yaakaar naa ni yow même boo ma xamul, yow dégg nga ma wala xam nga ñoo xam ne nii xam nañ ma. Yow loolu xam nga ko ci man. Bind nañ ko ci convention, fii laa ko fekk, convention bi ngeen man 10% moo war a dem ci comité gestion bi. Comité gestion bi chargé nettoyage bi ak la police du marché, la mairie chargé lépp li nga xam ne nii liggéey gros travaux la, mairie bi moo koy def. Dépotoir bi tamit, mbalit bu fe mbalit bi feesee, mairie bi moo koy jël yóbbu ko. Loolu laa fekk ma ciy dox tamit pour ñu mën a jot 10%, mais Yàlla dogal ni maa ngi ciy dox ay jéego, li ma la war tam maa ngi ko ciy def. Mais nag dañoo partenaire ñu nag la mairie, dañoo am ay partenariat.
Ay partenaire ci ci dëgg ci
Voilà. Fa laa ñëw, fa laa jëm si. Dañoo nekk ay partenaire.
Partenaire nag buñ ko nekkee day war di rafet, malgré bu dëgg ñëwee dañ koy wax, parce que tey boo duggee ci marché bi, cantine yi ñu fa xam moo fa nekk, am na ñoo xam ne ni depuis 2004 jusqu'à présent mënuñu nekk à jour pour fay loyer yi war a fay, yi ñu war a fay commune bi. Te pourtant loolu dama ci wax, bu ma ci waxee itam waa mairie dañuy jàpp ni kon El Hadj mi ngi défendre commerçant yi, te fekk demewul noonu. Est-ce que comprendre nga? Kon loolu olof naan ku la nekk ci kër gi, nga ku la nekk ci naaj bi nga nekkal ko ci kër gi.
Waaw, léegi yow bu gars yi amee ay arrière, yaa ngi dox ay jéego pour ñu mën a fay seen arrière. Donc yaa ngi défendre mairie bi, si intérêt mairie bi ngay dox. Pourquoi nag yow dans le sens inverse doo dox tamit ci ay jéego ba 10 % yooyu noonu nga fokkati ko ci loxo mairie?
Waaw, xam nga Mamadou, 10 % yi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko war a moom, ñun marché bi. Yaa may dégg? Léegi yore nañ mairie bi loo xam ne ñu ko koo fay, te si recette yooyu ñu yoreel mairie bi ñun 10 % yi ci la war a génn. Léegi est-ce que kon dina neex direct? Parce que ñun bu ñu yorelee mairie bi loo xam ne mënuñu koo fay, wala nga xam ne kon ni ñu ko koy fayee dafa mitigé, ba pare ñu bëgg a laaj suñu 10 %, ce sera très difficile. Parce que damaa jàpp ni ñun dañoo war a fay ba pare ñu réclamer suñu 10 %, ba pare réclamer leneen lu dul 10 %. Mooy lan? Mooy électricité bu normal. Mooy lan? Mooy gardiennage.
Ci laa bëgg a ñëw sax, ci laa bëgg a ñëw. Donc balaa maay dugg ci éclairage bi, gisoon nañ ni place yi nekkoon ci côté RN4 bi yëpp yi encombré woon foofu yëpp dañ leen génnoon ba mu set. Jékki-jékki gisaat ñu ñëwaat. Lu waraloon dindi bi ak lu waral delloosi bi?
Merci beaucoup. Question boo xam ne nii dinañ ko mën a répondre bu baax. Jamonoy Fary Seye boobu.
Préfet.
Fary Seye, c'était le maire.
Non, Fary Seye,
c'était le préfet. Jamono jooju mooy li xewoon rek, li place yi jege woon tali bi yëpp comme ni nga ko jegee ne doyoon na waar ci Sénégal, ba marché yëpp yu jege woon route nationale yi la ko jege woon yëpp ñu dindi ko. Ci lañu woo waxtaan ñu ci njëkk teraanga, wax dëgg Yàlla, ñu waxtaan ak commerçant yi, ñëpp nangul ñu, ñu dindi lépp. Mais bi ñu dindee lépp, ñu xool ni am fu leen yóbbu yombul. Comprendre nga? Mairie bi amul espace bu mu war a yóbbu ñooñu mu yëkkati foofu. Léegi ñu ne comme que diggante tali bi ak marché bi mën na 8 mètres, wala bu ma juumul war na ma 10 mètres bu ma juumul. Ñu ne léegi nañ bàyyi 6 mètres diggante tali bi ak fi haute tension bi nekk. Day nekk 6 mètres, ñu bàyyi ko bu fa kenn lal. Léegi li nga xam moo fa des, yaakaar naa 3 mètres moo fa des diggante li des ak boutique yi. Léegi foofu ñu fexee ñu def ay place yoo xam ne nii 1 mètre 50 wala 2 mètres lay doon yu superposé. Nga xam ni yii dañuy ubbi jàkkaarloog bitig yi, yii ubbi jàkkaarloog route nationale bi. Ba préfet ak la commune ñu nangu ñu woon loolu. Ba ci lañ jëloon ay pono te boo demee di nga gis pono yi. Ñu def ay pono, génne ay yoon, délimité fi 6 mètres yi yam, génne ay pono tam pour nit ñi mën a passage, nit ñi mën a jàll. Ah, bi ñuy waxee loolu ba ñëpp ànd ci, borom bitig yi jóge fële nii, ku nekk sa bitig nii nan la fa bàyyil yoon. Léegi yow bu ñu xoolee bitig yi fa nekk ñëpp, ya fa nekk yëpp rangale te amul espace. Ku ne bu nañ ma bàyyil yoon, est-ce que kon dina jarat ñu fay def ay passerelle pour nit ñi mën faa jaar?
Non.
Ci la coow li éclaté. Mairie bi nga xam ne la mairie nga xam ne ñoom ñoo waroon chargé ànd ak ñun comité gestion distribuer place yi, parce que dañoo recensé woon tur yëpp, joxe place yi par benn benn benn. Ci la ñuy replié wu ba lii am amaat te waxaatuñu ci jëm.
Ok alaaj, ñooy ci daanaka ci fin émission bi. Donc damay ñëw ci éclairage bi rek, surtout ci lampadaires yi, ndax du ma bëgguma xuus ci biir éclairage beeg yooyu, mais lampadaires yi nga xam ne lampe solaire yi nga xam ne ñu ngi daanaka fépp ci dëkk bi, lu tax marché amu ci?
Voilà, foofu tamit une bonne question, dama ci mën a tontu. Marché nee nañ ma amoon nañ ci liñ ma wax.
Amoon nañu ñu te gisuñu.
Waaw, merci. Amoon nañ ba ñu naroon maa woo ma def décharge bi pour ñu jox ñu huit Au minimum ci liñ ma wax. Mais après la ñu xool ni xaw ma camp militaire am demande yu mu defoon ba li fa desoon ci lañ ko yóbbu. Mais bi ma waxtaanee ñi ma ci war a waxtaan, xamal man ne am na yeneen yu war a ñëw, yeneen yu war a ñëw ne bu ñu ñëwee marché bi dina ci am yeneen yu war a ñëw bu ñëwee, ndax président de la nee na am na yeneen yu war a ñëw. Commune yi comme ni ñu jote woon noonu la ñu jote waatee. Kon nag yooyu bu ñëwaatee, marché bi li mu ci war a am dina ko ci am.
D'accord.
Loolu laa ci jàpp.
Sa kàddu bu mujj.
Sama kàddu mu mujj mooy di la jaajëfal, di la sant, di la ñaanal lii ngay def te muy sa bëgg-bëgg, Yàlla na ci Yàlla defal ay tawféex. Maanaam nga dem ba liñ ci séntu yëpp suñu borom defal la ko. Di ñaanal tamit Bignona gépp, di tàmbali ci imam François Bodian ak Mamadou Lamine Badji porte parole, ak képp koo xam ne kilifa nga rek nga ne ci dëkk bi, ma lay ñaanal jàmm ak xéewal ak yàgg. Di ñaanal aussi population Bignona, di leen ñaanal ñoom tamit ñëpp nekk ci jàmm. Di ñaanal marché bi nekk ci jàmm, di ñaanal gare routière bi nekk ci jàmm. Di ñaanal tamit le maire mi nga xam ne moo fi nekk tey, dafa Yàlla teg, di ko ñaanal moom it mu nekk ci jàmm. Ak képp koo xam ne nii rek am nga yéene ci Bignona. Ñu fàttaliku tamit ak di bàyyi xel ni Bignona marché rek la ñu am. Te li tax ma ne Bignona marché rek la ñu am, tey suñu yaay yi fa nekk yépp di yëngu di copporal ci benn espace, fu 1 heure jote midi dootoo leen fa gis. Ñooy jaay ndugu dem yóbbu jox seeni doom ñu añ, doom yoo xam ne 3 heures lañ war a dugg école. Te ñooñu suñu yaay yooyu koo ci xool tey, ñii seeni jëkkër wàcc nañ liggéey, yal na Yàlla yërëm, ñii seeni jëkkër xëy na mënatuñu, ñoom ñoo fa des pour war dundal waa kër ga, fay seen scolarité doom, defal seen xottil seen doom, defal leen maanaam daal. Kon ñooñu tamit dañoo jar a bàyyi xel, ñu xam ni marché du xat, Mamadou, xol yi mooy xat. Bu xol yi yaatoo rek marché bi yaatu. Bu ku ci nekk li nga yéene sa bopp boo ko yéenee sa moroom rek marché bi day yaatu. Kon may ñaan sama mbokk commerçant yi nañu yaatal xol yi, ubbi dënn yi, def ci Yàlla def ci tawféex ba ku ci nekk fa nga ni cop.
Te di fay mensualité.
Waaw, fa nga ni cop, ah, dafa suturlawu, nga respecté ko, fonk ko. Mensualité yi nag, comme li ma la wax rek, kooku man du ma ci neexal commerçant, parce que man en ma personne damay fay bëgg a nekk à jour. Xanaa nag man dama nekk président marché bëgg a fay nekk à jour, di bàyyi ñeneen ñi bañ a nekk à jour. Te li nga xam ne ni mooy defar Bignona, lampadaire yi ngay wax ni wala yeneen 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 yooyu, yeneen yi ngay gis nii yëpp, recette yooyu di jóge ci marché bi moo koy defar.
Voilà, mbokki internetu Casa TV, lii moo nekkoon seen émission Kii Kan La. Ci beneen numéro ñu dalaloon Alaaji Ñang, président marché bu Bignona. Di leen jox dig daje ci beneen numéro, incha Allah.